Waaw, mais maa ngi siyaare sama gars yi, Vito, xam nga, Gomis. Maa ngi siyaare baax a baax, di rafetlu seen liggéey yéen tamit, mi ngi baax seen côté daal. Di baax ci côté ñëpp. Yéen moom vraiment ay jàmbaar ngeen, ay ndaanaan ngeen. Maa ngi gis liggéey mi ngi nice. Macha Allah. Non, la 5 moom daanaka fi ñu toll nii amatul ñu fi pare. Pare nañ. Préparation yëpp def nañu war a def yëpp. Ànd ak Matar Diop suba teel ak Label Indigo ak Sidi Diop, le soir du peuple. Waykat bu mag bi.
Ndeysaan.
Pare nañ.
Mais fan yii ci ginnaaw dañoo gis Barito xaw a raar, gisuñ ko mu génn. Ñu gis ne fan yi daal le 5 jot na, ñu ngi koy waajal. Barito mi ngi génnaat di dox ci publicité yi, di dox ci li nga xam ne moo di préparation yi. Ah, daanaka nee nañ li nga xam ne moo di ticket yi jar na ba jeex na jamono ji fi mu toll. Fan lan nga may ñëwal ci li nga xam ne moo di wàccaay?
Ay sama raar yëpp dañoo nekkoon ci wàcc ay ticket yi, xam nga, wàcc ci nag te nag artiste bi ànd ak moom nag. Doo ànd ak moom ci tey sa intérêt bu jeexee rek jeex na.
Dëgg la.
Sidi Diop événement bi dañ koo soxla, damay wàcc suuf jaay ticket comme ñëpp. Parce que nit ki boo ko mënul jëriñ ci sa xel, mënoo ko jëriñ ci sa doole rek, da nga koy bàyyi.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal. Waaw. Dëgg fa Yàlla.
Mu nekk lu am solo. Mais tey Sidi Diop jógee ci benn tolof tolof boo xam ne ni sénégalais yi ñëpp doon ko ñeewantal. Mu jógee ci, Yàlla defal ko mu ñëwaat ci société bi, àndaat ak ñi nga xam ne moo di ay fansam, mais aussi song benn bis boo xam ne ni bis bu mag la, à part Zénith, mu war a song Grand Théâtre Esplanade. Ah, ñëpp naan tey Sidi, est-ce que tey dina mën a tenir point boobu noonu nga xam ne moom la war a jëm?
Tey lay def loolu musul gis ci àdduna ci la 5 bi.
Ah bon?
Di leen di lancer benn message. Sénégal fii ñi fi nekk kenn bañantewul.
Dëgg la.
C'est que nit ñi ñoo comprendre ak ñi nga xam ne xamuñu showbiz. Chaque jour dama leen naan balaa ñuy xam showbiz, billaay wallaay mën nañoo gaañu. Gars yi réeroo ñu. Ñun ñooy neexal nii di mbalagante rek. Des fois Barito génn yëngal Fallou wala benn wës, xam nga, wala benn sëñ Bada, wala benn idaali génn fee tàngal ba mu tàng, Barito génn zo, xam nga, gars yi jaar ni yëngal. Showbiz moo demee noonu. Waykat yi ñun ñoo leen may xaalis. Mais ñun kenn bañul kenn. Man Waale mun ma koo bañ ba li ko Yàlla may may ko ko.
Dëgg la.
Sidi Diop tamit kenn mënu koo bañ ba li ko Yàlla may may ko ko.
Dëgg la.
Mu c'est impossible, mënu nekk. Yàlla mooy dogal, ñun mënuñu leen bañ ci dara. Mais nag lii ñuy def, il faut nga am sa benn artiste jaay ko, yëngal. Mais nag da ngay gis benn nit koo xam ne rek xamul àdduna, day jigi Barito dafa bañ Waale, dafa sadik, fekk demeewul noonu. Kenn génn wax ci Sidi Diop, non kii dafa bañ Sidi Diop, dafa sadik. Non, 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 non. Ñun comprendre nañ showbiz moo demee noonu. Showbiz la ñu wax.
Showbiz.
Waaw, jeex na.
Mu nekk Mu nekk lu am solo, yëngal la.
yëngal rek.
Mais Barito, sa digganteeg Sidi Diop ni ngi ci feexe, Barito ni mu toppee Sidi Diop, Barito ni mu bëggee ki nga xam ne moo di Sidi Diop, boo mu ci doon ñëwal tuuti.
Kooku mooy sama yaakaar fii ak fa ma jëm. Man Sidi moo may rambo.
Mooy sa yaakaar fii ak fële.
Serigne Saliou Moom rek laay gëm sama àdduna.
Ci nga jébbalu. Laa ilaaha illallaah.
Man ku dul Sidi, ku dul Sidi, wax dëgg fa Yàlla, bañu ma la waaye gëw ma la.
Dëgg la, am nga ci droit.
Waaw, man Sidi rek laa gëm ci àdduna. Moo mun a way lu sedd sama xol.
Ndeysaan.
Moo mun a génnee sama rongañ. Ci moom rek laa mën a perte sama temps. Sénégal la dafa nekk réew moo xam ne réew mu naqaree waxee la. Tey boo génnee songu Waale, ñu ne lu tax mu songu Waale. Nga dem soirée Waale comme li am démb. Bari too muñ, mais man maay kan?
Waaw, nit kese nga de.
Man maay kan ba waruma dem seetaani Waale? Man damay seetaani Waale, damay seetaani Ibra Naajo sama xarit, damay seetaani ñëpp. Mais sama àdduna du ma liggéeyal ku dul Sidi Diop ci kaw suuf. Dara jëy Seydina Mouhamed. Bu ma namee ànd ak beneen woykat di liggéey ak yow, woykat bu dul Sidi Diop, sama bakkan bi Yàlla bu mu ko fekkee.
Déet waay.
Dara jëy Serigne Saliou Mbacke nag laa la waatal.
Am na ñu ko fi waxoon de si yow.
Dama la ne ñaata at man ba tey maa ngi meñcee.
Macha Allah, mi ngi bëgg a yàgg.
Ba tey mosoo leen gis ma def lu ma warut a def wala ma wax lu ma warut a wax. Waaye nag Sénégal fii nii maanaam ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Chaque jour may la showbiz nañ yëngal nag, nañ mbalak quoi. Mais du yàq suñu liggéey dara. Tey nit mun na jógee ci faramaare ni ñëw tey seetaan Sidi Diop. Te ko oh ñaaxarañ loo day ñëw. Bijou day ñëw. Ah, mais ñoom du ñëw.
Dëgg la.
Ah.
Bi dégg naa Waly da ko woo de.
Non, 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 man wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, man moom Man dépassé naa niveau boobu.
Waly woo na ko de.
Xale laa waaye xale bu xam lu ma bëgg laa.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla. Dara jëy Serigne Saliou Mbacke, du ma ànd ak ku dul Sidi Diop. Damay baale ji ñëpp nag.
Mais démb dañ laa gis nga dem ci soirée Wally Ballago.
Maa dem.
Mu nekk ay polémique di ci juddu, ñu ne da nga dem transhumé nekk ci.
Non, loolu xam nga ne boo leen ko dégg rek xam ne waxu dof la. Dem maa dem seetaani Mar, maa ànd ak sama patron dem seetaani Mar. Xam nga Sidi Diop ne ma demal, tàgg ma tàgg ko ci moo xam mu rafet. Mu nekk borom xol bu làpp. Ba pare ñuy waaj la 5 Esplanade Grand Théâtre, ñoom tamit ma leen invité ñu ñëw.
Waaw, fay bor bi.
Non, dañuy ñoom yàgg nañoo ñëw sama, dama leen invité Esplanade Grand Théâtre ñu ñëw.
Dëgg la.
Non, pourquoi pas loolu?
Waaw.
Mais
Diop kontaan na si dem bi.
Non, yow xamoo Sidi, kooku borom xolu jamaa la. Mais dama leen ne encore une fois, may lancer benn message. Fu ñu ma mënta gis ci waykat mu mën a taxaw ci àdduna, loolu dara. Mais sama àdduna Du ma ànd ku dul Sidi Diop. Sama xol bii nii mënu ma cee dugal ku dul man, du ma bëgg di bañ.
Noo wax sax nga ne jox nga ko fii ak fan.
Darajey Serigne Saliou Mbacke laa la waatal, mooy sama yaakaar fii ak fa ma jëm. Man Sidi Diop ma may ràmmu.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Man doomu séeréer laa, dama am lu ma gëm, man du ma wax di dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Man nee naa la fii ba keroog àdduna tukki duñ ma vaar.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, pour mu leer, mun naa baale ji Waly, baale ji Ibra Naajo, baale ji Bastoun, baale ji ñëpp, mais sama xol bi Yàlla dogal na Sidi Diop, Sidi Diop.
Mais moom moo na fi wax ay xaw ma nu mu tuddee woon Wally Seck ba dafa dem.
Non, non,
Non, yoroon na tur ne doon ko wax naan Wally Ballago.
loolu xam nga ne dañ doon neexal rek. Tey anamu waaw, soo bis la woon rek.
Showbiz la woon.
Keneen ak keneen ñu bëri jaar nañ fi wax Sidi ay bal tamit jeex na. Ñu bëri jaar nañ fi wax Waly bal jeex na. Soo bis la rek, bu jeexee jeex na, mais ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mais moom démb bu mu nee la mon frère Wally Barito est là, yow nan la la def sa yaram dawul?
Mais lan la lan moom ñëw ma yow moom dawul yaramam. Man kenn indiwu ma di kenn newoon nañ dem, man maa demal sam bopp.
Dëgg la.
Man kenn man defal ma def, kenn man bàyyil ma bàyyi. Magum jëmm laa, xam naa li ma bëgg, xam naa li ma bañ.
Dëgg la.
Waly baale naa ko démb te yàqu si dara. Mais man lu ma gën a jaaxal, ku nekk dem na nag ci Waly bindaluñu ko, mais man la moo tax ma dem ñu bindal ma.
Waaw. Yaa yor coow li.
Parce que yow yaay soldaaru nit ñi, nee nañ yow yaay soldaaru Sidi Diop.
Waaw, mais loolu du àdduna. Waaw, mais man du ma soldaare, man maanaam Sidi, yéen xamoo leen sali ma leen expliqué. Man lu ma mën a am ci àdduna ak lu mu doon, darajee Serigne Saliou Mbacke, Sidi Diop moo gënal loolu. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Mais bari li ngay wax nii seetlu woo ko li ngay wax rek
Xanaa déggoo la ma la wax, man lu ma mën a am sama àdduna Sidi ma ko gënal.
loo mën a am Sidi la ko gënal.
Lu ma mën a am sama àdduna Sidi ma gënal.
Ndeysaan.
Man su ma namee ànd ak beneen woykat bu Sidi Diop di liggéey ak moom, bàyyi Sidi Diop ba booy ko côté, Yàlla na ma Yàlla rey ci fin mois boobu noonu.
Mais am na ñu ko ñoo xam ne dañ ngaa naqarlu quoi, ba lu tax nga dem fa, nga
Laa ilaaha illa.
Lu tax ma dem fan?
dem soirée bi.
Loolu kenn naqaru ko. Yéen kay yéen ay bindul leen neex rek.
Ah, ñun loolu lañ gis.
Non, suba teel suba teel suba teel xam nañ àdduna. Magóor mi ngi dem, ñëpp a ngi dem.
Magor nga dem, waaw. Magor da doon yàgg di wax, mais yow yaa doon wax ay Wally Seck, yow noo ko tuddee woon?
Non, magóor musul wax, magóor musul wax. Non, loolu passé naa ko, du ma ci delluwaat. Magóor musul wax wax ju ñaaw ci Waly, musul wax lu ñaaw Waly.
Dëgg la.
Waaye dem woyal na ko de.
Mais loolu dara. Mais Waly man maa ko baale ji avec plaisir, xol bu sedd.
Mais Wally dafa insisté ci yow bi muy way.
Non, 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 nit non, mais nit ku baax la moo tax.
Sama frère, sama rakk Barito.
Nit ñoom waykat yi ñoom xam ne ñun lu ñuy wax nii defuñu dara, eggu suñu xol yi.
Ndeysaan.
Léegi da ngay wax Wally.
Balaa ko sekk. Ah, mais maar laay wax, maar maar.
Eh waay. Mariasine may sa biig ah.
Instant dana la doon wooyee maar?
Waaw, mais man
Am na tur woo ko tuddee woon ay jamono.
Waaw.
non, tur boobu moom day ne bàyyi mu sedd, ndax man moom lu ma passé passé naa ko, lu sama ginnaaw laa ko bàyyi.
Ndeysaan. Léegi Mariasine ngay wax kon.
Mar Yaasin laay wax, Mar Yaasin may sa bégee doomu papa con gi ak jaaga. Xanaa loolu kay neex na.
Ndeysaan.
Mais sama àdduna laa la wax, man du ma ànd ak ku du Sidi Diop ci kaw suuf.
Waa lu leer. Dëgg la.
Mooy sama yaakaar fii ak fa ma jëm. Lu leer laa bëgg de.
Ndeysaan. Moom nga yaakaar.
Barki Serigne Saliou Mbacke, man su ma dee Yàlla ma Sidi Diop sang, jullee ma, suul ma. Man Barito ma wax loolu, parce que moom laa bëgg.
La ilaha illallah.
Lu ma mën a am Sidi ma gënal. Mais man mën naa baale Waly te baale naa ko démb te yàqu ci dara.
Dëgg la.
Xëy na nag Sénégal moo nekk réew moo xam ne tey bëgguñu jàmm. Yow imagine toi Barito taxaw Waly, Waly booy bii nii la mel, mais Barito baale ji Waly, mais foofu noonu dañ ko faa war a yokkal ay point ne ko wax dëgg fa Yàlla li nga def rafet na.
Dëgg la.
Démb ñaata nga maye si xaalis yow, ñaata nga may Wally Seck?
Loolu may àdduna. Ah, mais foofu
Mais jotoo yëg yaa ngi nekkoon ci suuf di joxe.
non, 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 jotuma yëg, mais taxaw naa, xam rek ñëw ma pour fës quoi, ñëw ma pour lu gars yi def.
Waaw, mais may na.
Mais gis nañ loxo yi muy yëg ci kaw.
Ñëw, waaw, ñëw ne waaw, ñëw ma ñëw ne ma won ko ne maar ñëw naa.
Ndeysaan.
Ñëw naa ak ñëw bu fidèle, ñëw bu sincère ak ñëw bu naturel nag. Xam nga gars yi dañuy ñëw won ko ne man ñëw naa.
Moo tax mu ne ko Barito ñëw na.
Man damaa ñëw ñëw bu naturel ba pare taxaw ma fenn fës, yëkkatiwu ma sama loxo tàllal ko kenn ne ko nee leen Waly ñëw naa.
Dëgg la.
Te gis na ma, te tudd na sama tur, te jeex na.
Mais tamit yëngatu nga, jaayu nga, sa yaram tàng na, déglu nga musique bu xeer boo koŋ.
Waaw, non, si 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 si. Waaram daan dañuy musique lu neex, dëgg fa Yàlla, surtout sama doomu yaay Mbaye Si Ndiaye, mu nekk moom tam nit ku baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mbaye Si Ndiaye nit ku baax, barki sëriñ, non, nit ku baax, nit ku gore.
Moo la njëkk a signalé.
Mbaye Si nit ku gore ngoog.
Ndeysaan.
Sama waaye dañuy waxtaan, mais lu ci gën a neex mooy Sidé sama papa, kenn waxatul loolu.
Sidi sa papa te moo la war a ramu.
Mooy sama yaakaar fii ak fa ma jëm. Barki man moom rek laa gëm sama àdduna. Man dafa nekk xam nga bëgg tey, bëgg boo màggaale ak bëgg boo judduwaale nekkul benn. Man Sidi sama deret la nekk, mu koy judduwaale. Dara jëy Serigne Saliou Mbacke, xaw ma sax fan la nekk ci man. Des fois nag da ngay gis ma génn am nu ma waxee ñu ne booy bi nii, booy bi nii. Sidi ku ko laal lundi lundi, barki alxuraanu karim, bu nekkee midi la, midi deux maa ngi sa kaw.
Lundi waaw.
Ak ku mu munti doon ci àdduna, xoolal ku yaakaar ne waxuma la yaay pay Sidi Diop, képp ku ko song ci àdduna ma song la.
Laa ilaaha illallaah.
Billaa, ak ku mu munti doon ci àdduna.
Amoo xaaj ak seen.
Xoolal dama la ne képp ku yaakaar ne waxuma la yow yaay pay, ku ko may jàmm ma may la jàmm, bëgg la teg la foo kawee. Mais nag gars yi chaque jour nañuy bàyyi xel ne showbiz bii nii du affaire Gaynde wala affaire bukki wala affaire fas lekkanteew ñu. Ñun ay nit njaay lañ, dofuñu, jina tongaliwuñu. Am nañ ay yaay comme woykat ni ñu amee ay yaay. Te ñoom ni ñu bëgg lay teral seen waajur yi. Man Barito, keneen ak keneen, noonu la ñu bëggee teral suñu ay waajur. Dofuñu, dina jàpp ñu suñu xel bi ay projets yi rëy moo ci nekk.
Macha Allah.
Barki Seydina Mohamed, man tey xam nga ne bëgg naa liggéey ba dimbali sama yaay, tabaxal ko kër mu dëkk. Bëgg naa yóbbu sama yaay Màkka comme ñoom Waale ak ñoom Sidi Diop ni ñu koy defee. Mais nag waykat yi dafa am côté boo xam ne ñoom Yàlla jaglewu leen ko, ñoom way la ñu mën. Liggéey studio, xam nga mu neex ñu génnee. Mais booy ànd nit ki tey muy dund lu métti, yow lu métti loolu noonu yow da nga ko war a taxawal. Man noonu laay ànd ak nit. Maanaam waykat yi ñoom mun ñoo taxaw di wax leen naqari, mun ñoo taxaw di partager te kenn leen naqari. Mais dañuy am benn Barito wala am benn, xam nga, benn Omaro bu taxaw, xam nga, waali waali lii wala waali laa wa, xam nga loolu mooy àdduna. Loolu mooy àdduna. Ànd day sincère.
Dëgg la, mooy wër.
Man barki alxuraanu karim, man bañu ma ko taxaw ne waali lii, man non, bañu ma ko. Parce que man ku ne Sidi Diop ma dal sa kaw.
Dëgg la.
Man dama gëm loolu, man dama gëm ne nit ki booy ànd ak moom da nga war a dee ci moom. Nit ki booy ànd ak moom waroo ànd ak moom ànd làkkatu, ànd nëbbatu. Bu encaissé jotee nga jël sa xaalis def sa poche la. Man gëwuma loolu. Man damay fës jàkkaaroo écran yi, ku laal Sidi ma jàkkaaroo écran yi songu la. Aw ma foo compte, sama compte Barito seen moo ci nekk. Nëbbatuuma, làkkatuma, yëmbal laa dëkk, station yëmbal. Nëbbatuuma.
Doo ragal de.
Barki Serigne Saliou Mbacké la laay làkkatu, parce que li may def nii dafa naturel ci man.
Dëgg la.
Ki may àndal dama koo bëgg, wóolu ko ba pare yaakaar ko.
Dëgg la.
Teg ci lu may làkkat ci moom.
Mais question bi may ñëw, ñu ci bëri dañ naan Sidy Diop tey ay nit démbam daf leen di fàtte. Est-ce que tey mën nga ma ñëwal loolu tuuti rek, te yow mi nga xam ne yàgg nga ak moom, est-ce que tey Sidy liñ koy waxal naan day fàtte nit démbam, day favoriser ñi nga xam ne ay ñu beesam lañ, di bàyyi boo yi nga xam ne dañuy sonn ci moom, est-ce que loolu mën nga ma cee ñëwal?
Man damay xaar ba mu fàtte ma, ma doog cee wax. Waaw, man son lu ma utal spécial Barito Barito wëral ma àdduna, di yëkkati alalam di ma ko jox. Bëggul ma xiif, bëggul ma mar. Yaa ngi dégg, bëggul ma xiif, bëggul ma mar. Lu mu am jox ma, lu mu xam wax ma. Kon damay bàyyi man ba mu fàtte ma doog wax ci loolu noonu. Waaw.
Kon gëmoo loolu?
Non.
Ñëwal.
Damaa jël Weuz. Mu gars yi ne ñëpp danañ ñëw, waa Subatel ñëpp danañ ñëw, te gis nañ Ndiaye Dollar, gis nañ Magor mu ngi ñëw par nànk-nànk, gis nañ démb yow tamit nga ñëw. Est-ce que lu gars yi dañu wax tamit du ñëw, ñëppay ñëw?
Waa xanaa kon.
Même Sidy Diop dana ñëw, dégg naa.
Xanaa kon ñun Bijou Ngoné daa ñëw.
Ah.
Ah, Bijou Ngoné xanaa kon daa ñëw.
Yéen lay topp, Bijou Ngoné yéen lay topp.
Mais Bijou Ngoné xol bi dafa rafet. Moom amul xàjj ak seen. Ah, ñaaxarañ loo xanaa ñun lay topp. Mais àdduna noonu la, ñoom ñii dem fee.
Ñaaxarañ loo dañ leen kaa abaloon.
Non, ñaaxarañ loo Ñaaxarañ loo ne nekkul xar bi ñuy wër di ko joxe wala benn téléphone.
Parce que Metsob moo occupé place.
Non. Ñaaxarañ loo moom mooy toog ba mu nekk mu ñëw baal si ferelam Sidi Diop demaat ñibbi. Dama leen showbiz bi ñi ñoo fi nekk di reyante rek. Wala ñi xamul xamuñu. Mais dama leen ne non, Sidi Diop bu ñëwee argent lay doon rek. Sidi Diop day ñëw, Waale ñëw rek, ma topp Sidi rek.
Ah, Waale ñëw suba teel.
Ah, mais Waale bu ñëwee suba teel tamit garaawul, dafa war a ñëw rek. Waaw, mais bien sûr.
Mais tamit jotul ngeen di xëcc ci Faramareen di indi suba teel.
Waaw.
Non, ñun xamuñu loolu. Ñun wax dëgg fa Yàlla ñun moom.
Ba pare dañ leen di jël rek Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye Banaya ñu jëli.
Ñun moom ñun moom Ñun moom li ma leen doon
ñëpp ñu ngi ñëw rek. Ñu si loolu.
Wala ñoom nekk ñooy produire ñu gars yi di
sama waxu démb mooy sama waxu tey. Dama leen suba teel, suba teel.
Suba teel, waaw.
Buñ fi ñëwoon gis fi benn muus, dañuy yaakaar ne mbir mi ci muus boobu la nekk. Taxawoon ne mbir mi Jóob la. Ñun tànk jëluñu Jóob, man Jóob daal lañ mën a jël ma toog.
Mais buñ jëlee Jóob ni ngeen mujjee def kon?
Man buñ jëlee Jóob damay ànd ak Jóob, fu mu dem ma fa laay dem.
Ah.
Ah, bien sûr.
Kon dana ñëppay dem.
Mais Barito Jóob rek lay topp.
Non, Jóob laay topp ak sama père ma daa jóob suba teel.
Ndeysaan.
Seydina, xam naa ne Matar mooy Sidi, Sidi mooy Matar.
Mais nee nañ ngeen wax gars yi dëgg, bii jeexagul le 5 bu neen di wër naan bii jeex na, gars yi duñ am fu ñu.
Xam nga waxoon, xam nga waxoon nañ leen ko Zénith. Xam nga Zénith moo gën a sori.
Non, gars yi wax loolu.
Xam nga Zénith moom, Zénith xam nga ñëpp xam ne ne foofu amul yóbbaale ma. May ma ticket jënd, xam nga foofu amu fa.
Amu fa.
Xam nga wax nii lañ taxawoon wax leen ko. Événement 2 jours ñu ne leen ticket jeex na, ñu ne ñi dañuy showbiz. Waa suba teel ni waa suba teel na. Zénith bi réussirul.
Dëgg la.
Ku feesal Zénith war ta mën a feesal Esplanade Grand Théâtre.
Dëgg, mën na ko.
Sidi da koy lekk ba mu jeex. Man maa leen ko wax. Barki Serigne Saliou Mbacke, man maa ngi woon ci ticket Xanaa déggoo lu ma loon wax, man maa ngi woon ci ticket ci jaay, fu nit dem jaay ticket, man Barito maa ngi fa woon.
Kon da ngay confirmer bi.
Xam naa ticket yi nu mu demee, xam naa bolo gi lu mu doonoon, xam naa fi ñu toll nii lu mu doon. Événement bi day réussir total bu neexee Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi, ndax suba teel liggéey nañ ci liggéey bu doy waar. Ànd ceeg label Indigo. Le soir du peuple moom nelawatul, day liggéey rek.
Waaw, mais kii nu mu tuddati, dama ko jël barki démb, xaw ma démb laa dem këram, Amar, doomu ndey Wally Seck.
Délégué Amar.
Délégué nee na wax Sidi Diop. Mu ñaan Yàlla si bañ a taw parce que esplanade ngeen songu. Tey ci nawet la ñu nekk, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi?
Non, moom day showbiz rek.
Day showbiz de. Bu doon loolu comme keroog Waly bu mu tëggee Mbuur, moom mu waroon ñaan Yàlla, Yàlla bañ a taw. Te tëgg na Mbuur, Yàlla def jàmm, du dëgg?
Mais Wally tëgg na fi muy taw mu kon ne di jouer.
Waaw, mais voilà.
Est-ce que Sidi mën naa kon
si ah mais xanaa Yàlla bi sàkk Waly sàkkul Sidi?
Kay.
Ah.
Ah kay.
Ah waaw, mais jeex na, loolu kese la. Mais loolu kese la, Yàlla buy xësee taw kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Ah waaw, bien sûr. Sidi stade la, Waly stade la tëgg Mbuur.
Waaw.
Dafa am dara lu ko nëbb. Ah, taw bu doon ñëw direct lay def. Si tamit bu taw ñëwee ñaanuñu ko Yàlla, dañ koy nangu rek. Ah bien sûr. Ah tamit nag.
Lan ngay wax sénégalais yi nelaw ba léegi ci diggante ñaar ñi nga xam ne maanaam Sidi Diop, Wally Seck, ñii ànd ak Sidi Diop ak ñii ànd ak Wally?
Non, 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 instant bi nag man gëm naa ne nit ñi ñi ngi commencé comprendre showbiz quoi.
Ah.
Gëm naa loolu.
Ñu ngi yeewu.
Xam naa ne yéen ñi ci nekkoon kil.
Waaw.
Seen xel mi ngi commencé ñëw quoi. Parce que démb bu ñu gisee benn Barito taxaw, benn Weuz wala benn Fallou, xam nga. Dañuy naan kon ñii ñun la ñuy nax. Waaw, ñun damaa bëgg ñoom ñu xam loolu.
Naka duwuñ de, day naka duwuñ de. Ñoom ñëpp danañ dem.
Ah, dañuy waaj a dem.
Ñëppay dem.
Waaw, mais moom xanaa faramaaren la, moom li muy insisté ci loolu, xanaa faramaaren la.
Saay.
Ba tey déggoo ko mu ne ñoom ñëpp dañuy ñëw suba teel, xanaa kon moom faramaaren la.
Non, attends, ñëwal, ñëwal si loolu parce que.
Non, kon moom faramaaren la.
Moom Faramareen.
Non, non, si kon moom Non, kon faramaaren la, xam ne ma ne faramaaren la.
Moom Faramareen. Waaw.
Moom instant bii nii bu waxoon ne kon ñoom ñëpp dañuy ñëw suba teel, ñu xam ne moom amul fu mu far. Mais boobu ba léegi benn baat bi lay insisté, ñoom ñëpp dañuy ñëw faramaaren.
Est-ce que gisul ne gars yi yëpp dañoo jël décision bi dem?
Non, ñun moom wax dëgg fa Yàlla, ñun liggéey rek lañ xam. Ñun moom liggéey rek lañ xam. Ñun ku ñëw ñu liggéey yow, ku dem suba boo xëyee fekk fi keneen. Ñun noonu la ñuy joobee, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñun moom ñun xëccu ñu nit. Forcé ñu ne kaay ànd ñun far force. Ñun wax dëgg fa Yàlla lu ñëw dañuy maintenir loolu. Bi gars yi dalee yàq ba tey day gën a baax te tey.
Momar de duñ ñu.
Non, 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 presse dina presse, non, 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 loolu moom wax dëgg fa Yàlla.
Envie la quoi.
Non, gisuma ci benn problème. Gisuma ci benn problème.
Dëgg la.
Xam nga ne yow maa gën a dëgër bopp ci àdduna te dem naa baale ji maar. Loolu dara.
Dëgg la.
Dara new ci. Te teewul sama xol bii Sidi Diop moo ci nekk. Nee naa la mooy sama yaakaar fii ak fa ma jëm.
Moo la war a ramu nga wax.
Te barki Serigne Saliou Mbacke ba ilaa yow mi dina man du ma ànd ak waykat bu dul Sidi Diop di liggéey ak yow. Néew ma la du ma dem baale ji ku dul Sidi Diop de. Damaa bëgg mu leer, man Barito du ma ànd ak waykat bu dul Sidi Diop di liggéey ak yow.
Waaw.
Barki Serigne Saliou Mbacke, bis ma ko namee def, Yàlla na Yàlla suñu borom yóbbu sama bakkan. Parce que li may wax dama koo gëm quoi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla jàmm ju bëri.
Amiin.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na eggale carrière am ak jàmm. Di ko ñaanal Yàlla képp ku fi waykat yor micro. Waxuma benn waa Subatel. Nga yor micro. Yàlla na Sidi Diop féete kaw. Waykat bu nekk bu yor micro de te nekkoo label Subatel, Sidi Yàlla na la féete kaw. Parce que man loolu laa gëm, loolu laa bëgg. Ku yor sa waykat nag, bu la neexee mën nga koo ñaanal Yàlla na féete Sidi Diop kaw, mais man maa yor sama ñaan di ñaan.
Waaw.
Su ma seyoon waykat yëpp Sidi Diop moo leen di féete kaw.
Lu la neex ngay
Ba ci sama papa Youssou Ndour sax, ñaan naa Yàlla Sidi Diop féete kaw. Barke Alxuraanu Karim, loolu rek laa bëgg, loolu rek laay rêvé.
Am nga ci droit. Am nga ci droit.
Waale balaa ko seek sax, su ma seyoon sax moom Sidi da koy féete kaw. Ñaan naa ko Yàlla te Yàlla mun na ko. Ah, man loolu laa gëm.
Jàpp nga ne mën naa ne.
Barki Seydou, lan moo tax mënul nekk? Sidi Diop dafa mbapat nag. Daa mbapat de. Daa way fës ko. Ñu koy xooj mi jooy. Way simbu. Way mbapat. Ñëw ci mariage yi. Ba tey Yàlla def lii nii. Kooku xam nga ne bu ñu la nee suba mun na nekk leneen ak leneen, da nga koy gëm. Jàmbaar la, gaynde la, ko gaynde la, gaynde. Barki Serigne Saliou, gaynde la.
Ay ci jërëjëf.
Sama sëriñ bi maa lay siyaare Diop. Sama yaakaar.
Barito, génn nga lu bees de, sama sëriñ nga ko.
Non, xanaa yow nañ wax na kenn wax, man Sidi Diop mooy sama yaakaar fii ak fa ma jëm.
Génn nga salanti bu bees tàq, Barito.
Mais ñoom nañ wax.
Sidi Diop mooy sa yaakaar
fii ak fa ma jëm mooy sama yaakaar.
Laa ilaaha Moo la war a ramm.
Mooy moo may ramm. Incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Jërëjëf.
Moom rek laa bëgg.
Jërëjëf Barito.
Diop dundal.
Jërëjëf, merci beaucoup.